Suma boy bi ñëw, ma jox ko suma phone bi, léegi-léegi mu jël shots, xam nga.
Oh, loolu nañ ko mën a allow moom mu ñëw. Yeah, man. Allo.
Mic check, mic check. King TV, ah?
Yeah. Yeah. It's a new show, but yaa nekk first artist bi ñëw. Waaw.
Docteur moom.
Allo, foo jógee?
Docteur, foo nekk? Waaw, soo ñëwee nga dugg straight there.
Ok.
Waaw. Waaleykum salaam. Jàmm rek, noo def?
Yeah.
Seetaan na ko interview.
Non, non, suma co-host la.
Ok, mooy sa co-host bi.
Dafa late. Mohamed Set.
Ba gars yi ñëpp organise, pare wuñ bi. Co-host bi nga def toog.
We are live. But the flyer that is displaying live right now.
Waroon na def Mass 187 instead of Mass Mother.
Mun ngaa move tuuti.
Mu ne Mass 187 nga waroon a def.
Mass 187.
Waaw, instead of Mother.
Nga jëlee Mother bi léegi.
Waaw, non, Mother bi ak 187 bi benn la, 187 bi moo gën a lifin, Mother nga dafa ñaaw. 187 baa gën a marketable, understand nga lu ma mean? Waaw. Mooy code yi Mother bi si constitution bi.
Okay, all right. Yeah.
Yo, asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu ku nekk sa tur sa sant, ñuy déglu King TV every Tuesday from 4 to 5, with your new show buñ present right now, Know Your Artist. Know Your Artist daf leen di ñëwal King TV every Tuesday from 4 to 5. Tey moom dañ am guest su biir kër bi, Mass 187, koo xam ne always suñu waay la, suñ ko soxla anytime rek dañ koy mën a am, but dafa dawoon sometimes and some interviews, but tey moom alhamdulillah moo ngi ko am si studio bi. Ibrahima la, E-Boy, seen host, and my co-host is Mariama Sabally, and our guest on the studio is Mass Mother. Mass.
Yeah, 187.
187. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naka la?
Maa ngi cool, man, Maa ngi baax, yeah.
Yaa ngi baax? Naka family bi nag?
Family bi ñëpp ñu ngi cool.
Yeah, man. Mass, ñu la dalal si biir kër bi tey. Balaa ñoo def dara, Mariama, nuyul askan bi.
Okay, assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Mariama Sabally, your co-host for the program in King TV.
Okay, that is Mariama, our co-host. Xam nañ ko, you know.
She's a female, we need to feature females in our shows. Ama, duñ def dara nii rek, ñu continuer dem directly su bagage yi. Ama, Mohamed, balaa ñuy dem su bagage yi, ama, I have surprise for Mass Mother. Yeah, ma isil ma ñaari boy yu ma amaloon interview démba, ama, su street bi, balaa ñoo dem. Isil ma loolu. Ok, balaa technicien bi ñëw noonu, Mass, mën naa laa jox mic bi nga nuyu askan bi balaa technicien bi ñëwaat that surprise video for you.
Yeah, noo leen def? Nuyu naa leen ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Mass 187. Naka la?
Ok, yeah, mën ngaa continuer.
Yeah, man la Mass 187, seen brother. Ñëw pour interview on King TV.
Ban those kind of shit here, number one. And when you see that, it's just like he's still part of Amba. He's doing.
Okay, assalamu alaikum warahmatullah. We are live at Mass Mother Street, from his home directly to the street, Kololi Taban. We are meeting boys outside. We'll ask them few questions. Bro, yeah. Loo dégg, Olof la ñoo laaka o Mandinka kaŋ? Ok, a be ɲaadi?
Alhamdulillah.
Kortante.
Yeah.
Too diimaa duŋ?
Nte Modou Lamin Jete.
Jete, ite mu Jahankoolu ti. Jete kundanko, buloo fele, a be ɲaadi?
Cool, man.
I si feŋ fo noo moolu ye Mass Mother la kuwo to baŋ?
Mass Mother, 187.
187.
Yeah, he's a cool guy, number one. Number two, he's a good guy in a society like this, this kind of area. Because number one, you have crackheads here, and Mass is standing to ban those kind of shit here, number one. And when you see that, it's just like he's still part of Amba. He's doing a kind of job that is part of government work.
Sure.
Yeah, it's still helping youth in other way around.
Even the neighborhood.
Even something like n dammaalu teema, n ka taa n ka kuu explain noo a ye because n jikita a la moo meŋ ye a loŋ.
Hani n dunta ɲoo la jaŋ, n ka taa ate le yaa.
We go back to him.
Yeah, bro.
We chat. After moo le meŋ ye a loŋ ko a la music o kono, it's not like music o meŋ ye a loŋ ko i be bitoo dammaa le play la, just people to enjoy and feel. No, but you have to talk about what your country is facing, isn't it? I think.
Yeah.
What you guys are facing right now, the problems and other stuff in your country.
And the living system.
Yeah, that's how you have to put some kind of things in your music, you know, for us to see changes. Yeah, that's how it is, you know. So for 100%, I support Mass Mother for that.
I ka artistolu doolu je le, i niŋ i ka tara maafaŋ kiliŋ. At the end, niŋ hani i ye finti le, i ye i la motoo weeroolu bee selendi. Kori Mass be moo, a mu moo siifaa le ti baŋ?
No. Mass mu moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ a niŋ motoo fintita naŋ jaŋ.
Niŋ a ka futa moolu ma
de. A be futa la jaŋ rek a break la, number one. Niŋ moo faŋo siyaata faŋo, Mass, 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 he will back down. Each everyone a buloo dii la. Anduŋ moo le, nte ŋa understand, nte tara moo nana ko ɲe le ko, hadamadiŋo niŋ a siyaata, niŋ i be buloo dii la a la, i ɲanta buloo dii la a la. Horomoo. But Mass mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, a siyaata ntolu ti le, but niŋ a be buloo dii la moolu la, a ka bulu fula le dii moolu la. Hakiloo to, hadamayaa to, aniŋ misilimeyaa to, i ɲanta a loŋ na ko moo ne moo siifaa moo ti, you know, daal. Yeah.
Abaraka, abaraka Jete, okay, huh?
Yeah, Yeah, man, bro.
Jete, thank you very much. All right.
You guys are Yeah, yeah.
Abaraka, you know. All right. That is Jete. That is Jete. Mass Mother la boysolu. This is the crew. Niŋ i ko niŋ a be tambi la, hani a be fenke siloo kaŋ rek, dafa taxaw wàcca, nuyu ku nekk. Man and only there, Mass, like, Know Your Artist la. It's a brand new show boo xam ne dañ ko introduce fii. We go out, ask fans, how do you see the artist? But démba ñëwoon nañ sa koñ surprisingly, xam nga. But duñ ko yëgal artist bi, but dégg nga boy li ñu wax. Mass, tell us something about your music career.
Yeah, when you say something, be a little bit more specific.
Waaw, wax ñu sa music career bi, noo ko dooree ba léegi foo nekk nii.
Yeah, ok, man doon rap depuis time xale, depuis school. Yeah, man doon rap depuis grade 9, 10, maa ngi dem ay open mic. Ñoom X-Men Swaga, ñëpp ma leen ràññee depuis at young age. I'm very young. Yeah, so noonu laa demee si ladder yi, xam nga. Just dem ay open mic, freestyle segment, foofu laa dooree, after gaa door di ma jox Suma own session yi boppa si open mic bi, xam nga. So dama grow wale ak Gambian music bi, nu ma elevate, understand nga lu ma mean? Ba 2011, 2012, si laa reach comme si peak bi, understand nga lu ma mean? Yeah, si la ma nit yi xam. 2012, yeah. And then from foofu ma xala jël break parce que jaar-jaar yu bari ñoo xew si diggante bi. So léegi ma come back waat.
Ok, Mass, nga ne jaar-jaar yu bëri moo amoon si game bi. After nga dem si break bi nga ñëw toog, nga toog nga ñëwaate. Am, like, ku xam Mass Mother, crew nga ko doon xamee.
Waaw.
Léegi nga ñëw gis Mass Mother working alone. Lu xew?
No, I'm not working alone actually. Maa ngi amee ba léegi movement si bu ma nekk. Yeah, because movement bi Kush Gang la tuddoon. Because of Kush crisis bu nekk di xew. Ba pare ñun Kush bu ñu tuddee suñu bopp ak Kush bu nekk di rey nit yi du benn. But just for the fact ne benn Kush bi la, tur bi yëpp Kush la. So dama am pour change tur boobu noonu. Understand nga lu ma mean? Ma utal ko beneen tur. Waaw, so until then movement bi mu ngi on hold, waaye ñu work on tur pour movement bi. Understand nga lu ma mean? Yeah. So, yeah. From loolu, comme dama di work with a movement, not a group. Understand nga lu ma mean? Comme nekkul comme boy band, what is a movement? Movement mooy ku nekk mun ngaa def sa thing, waaye still ba léegi ñun ñoo dee def music together. Understand nga lu ma mean? Waaw. So noonu la fa demee.
Ok, yaa dee def sa things alone, ou dafa am management crew boo xam ne danga si bokka, nga xam ne ñoo nekk di move sa music career, ou Mass Mother is working alone?
Yeah, maa nekk di def everything for the most part. Managerial parts yëpp maa ko dee playal suma artist yi and suma boppa.
But soo waxee am artist, Mass Mother mu nekk artist. Oh, da nga am label yoo xam ne artist yi ñoo fa nekk, oh, da nga am the same, da nga am label boo xam ne da nga fa am ay artist, oh, artist yooyu wokkal yow kay, yow yaa nekk di sponsor gars yi yëpp, oh.
Waaw, ma dee jox gars yi seen recording si and seen luñ soxla, maa ko dee provide. Waaw, something like loolu, maa dee sponsor gars yi, waaw.
Yaa dee sponsor gars yi. Am Mass, mun nga ñuy wax ñaata artist ñoo nekk si sa label bi, ou ñaata artist ñoo nekk sa ron?
Artist yu bari ñoo nekk suma ron actually. Yaa ngi am Uzi, yaa ngi am Anti Bari, mooy ku ma defal song boobu noonu, Son Bul Ma Yab. Yaa ngi am Kifa, yaa ngi am, yeah, yaa ngi am artist yu bari lool.
Gis nañ ne, like, Mass Mother fu mu mënut a nekk, like, One Pac dafa dee nekk. Mën nga ñu wax lu ndaw sa diggante One Pac?
Waaw, One Pac moom, it's not ne moom suma artist la, One Pac suma brother la. Understand? Maa One Pac dafa yàgga, depuis time mu naan dem Mile 2 di génn. Understand? Depuis those days, time boobu maa ngi nekkoon court clerk. So One Pac maa ko daan jàppale time boobu su ñëwee court. Comme su soxlee anything nii, ay cigarette, ay ngenso, ay yooyu noonu, xam nga, dama dee provide baxa, ba pare léegi-léegi dañ dee ñëw, dañ ma dee laajte baxa, ma jox ko. Nekkul One Pac rek sax, comme ñu dee tëj remand ñu bari, comme su ñëwee nii, da nga time boobu court clerk la, dama dee wax Mister Ceesay naka la, te loo ñu amal, xam nga yooyu noonu. So ma am pour look after gars yi for the most part. So One Pac moom suma, ba pare moom depuis Bakau la, understand? So moom dafa different ak gars yi sax. So moom special treatment laa ko daan jox.
Ah, because of Bakau Nice.
Because Bakau Nice, ba pare suma koto la, xam nga.
Ok, like, ma bàyyi suma co-host bi, Mariama, do you have some questions for Mass Mother?
Okay, thank you so much. Like he rightly mentioned. But to add on what he said, I want to ask, like, Mass, do you have, like, who inspired you to music, or what inspired you to music?
Yeah.
You said you started it since your grade 9 at a young age.
Yes.
Till today.
Yeah, I derived inspiration from a lot of places. I had it from a lot of places. Like when I was quite young, my uncle, Matt Shaka, yeah, he used to do music. They sang with the Farokono crew. They sang at See Them Crying. So I used to see it on GRTS. And then later on, my uncle Ranking Fire too with Born Africans. So I grew up listening to them. But although they were not doing rap, they were doing reggae. But eventually, I grew up You know, it was modern and hip at that moment to listen to rap music. So yeah, I grew up listening to Lil Wayne, then Eminem, you know what I mean?
Oh, wow.
Yeah, so I had to adjust, and I felt like that was a cooler genre that matched with my lifestyle. So I chose rap. That's what inspired me to
Yeah, I can see that you are motivated and inspired cities at your young age.
Age, yeah.
Good. So, like, how many artists have you collaborated with to have a song with so far?
I don't know, like, there's a lot. I've been rapping since 2009. You know what I mean? And I've been having collaborations since then.
2009.
Yes.
Okay. So, have you launched any album so far?
Not an album, but I launched mixtapes. I did few at Alliance Franco, because by then Alliance Franco was the place where I used to launch mixtapes in 2012, I think, yeah, 2012, 2013, yeah.
And how was that? How was that? Like that show or that program?
Yeah, no, it was successful for that level that Gambian music was at that moment.
Yeah. And are you planning to make
Yeah, yeah. I will launch an event, but it's not anytime soon though. Right now, I'm working on the music right now.
Yeah, yeah.
Yeah.
Ok, Mass, like, ma laajte la, like, gis nañ ne sa diggante artistes yi smooth na. Like, dañ dee gis ne, like, big artistes yu bëri bëgg nañu ama Mass Murda collabo. You understand? Like, gis nañ ne Attack am nga ko moom collabo, ama Dangal. Ok, gis nañ ne am nga si ST. You understand? Gis nañ ne, like, suñ ko bëggee lim jum, like, yow yaa dee invite gars pour nga ama gars collabo or they feel happy to have collabo with you?
Yeah, for the most part, su dee suma project la, man maa la invite. Su dee sa project la, yow yaa ma invite, ñu def song. But then again, da nga gis ne artistes yu bari, balaa gars yi di éega level bu ñu éega nii, they used to look up to me at that moment. Understand nga? Time boobu ñun ñoo xewoon. Ñun ñoo nekkoon xale yu hippoon at that moment. Understand nga lu ma mean? Yeah, we were hip, so suñu age mates yi ak ñu nekkoon suñ ñu mag ñëpp, they used to look up to us. Ñoom Uche, ñoom Attack, ñoom Hussein Dada yëpp, they used to be like fans from way back. Comme time dama daan ñëw gars seen school ma perform. Understand nga? Ñu jël wàcca jël nataal ak yooyu. Yeah, so up to léegi ma ñëw ma gis ne ñoom tamit ñu ngi def seen def. Understand nga lu ma mean? Yeah, it makes me proud. Ba pare ñoom ñëpp laa eneel jàmm. Understand? I'm not saying this comme to make myself look good or nothing, but comme moo nekk fact bi. Ndóoy, seen loxo dafa set. Understand nga? Ñoom each and every one of them dafa am unique talent boppam moo ko def éegaloo fu mu éega nii. Understand? Ba pare dañ si put in hard work, parce que talent kese du la dee successful loo. Foog nga def talent bi ba pare nga def hard work. Te they put in work. Te I am proud of them. Understand nga lu ma mean? So coming back to your question, comme pour am artist ak collab ak yeneen artist is not a big deal. Understand nga lu ma mean? Because it is lu nga xam ne la, ñun ñëpp la bëgg, ñun ñëpp ñoo ko bëgg. Yeah.
Yeah, like, Mass, tey gis nañ ne time boobu da ngaa génna dem outside record your songs. But now Mass du génna, Mass dafa toog mu recordal boppam.
Waaw.
Mass, like, artistes yi la nekk di déglu, do you understand? Ñu nekk di déglu through ama King TV.
Yeah.
Xam nga, pour ama jox gaay motivation, like noo ko waxee, ku ñëw rek yaa ngi, di nga ko support sa gannaaw, di nga ko support. Ama naka ñuy am, and some artists are here, woy nañ ba ñu bàyyi woy, musuñoo xelaat ne dañoo am studio. Do you understand? Mass Murda ñëw rek, tic tac rek, last 2 years rek, Mass create own studio ba mu taxawal ko. Tell us something about it.
Yeah, gis nga, doomi Adama, loo mun di def, da nga war a comme advance, da nga si war a gis advancement. Understand nga lu ma mean? Ba pare da nga war a work towards sa advancement. Doo mun a nekk benn place stagnant, ba pare yaa ngi fa ba léegi. Understand nga lu ma mean? Da nga war a move, elevate every time, higher heights. Waaw, improvement. Ba pare sooy move tam, da nga need pour yóbbuwaale ay nit. Get nga ma? Da nga need pour yóbbu, because ñun am time lañ fi nekka, nekkuñ fi nekka ba faw. Dañoo dee, some dañoo màgget, some duñ bugg a def music forever.
Mun nga ko inspire moom tam mu dimbale keneen, unless mu soxor. Understand nga lu ma mean? Yeah. So, wax bi dem na ñëw na, si loo mu di nekk, try nga improve. Tey soo dee yaa ngi record studio, yaa ngi record studio jàmbur, yaa ngi fay xaalis. Why not nga try nga gën a invest, nga jënd mic, ëllëg nga jënd laptop, gannaaw ëllëg nga jënd sound card, gannaaw ëllëg nga jënd speakers. Understand nga lu ma mean? Yeah, comme nga invest ba nga taxawal sa boppa, sa own thing. Then, su dee sax mënuloo ko jënd sax, instead of soo amee xarit bu nekk out ku la bëgg a dimbali, instead of nga ko wax yónnee ma xaalis, yónnee ma xaalis, wax ko ne yónnee ma lii nga xam ne dafa improve sa craft. Understand nga lu ma mean? Su la yónnee lee yu ma la nekk di wax nii, comme mic si, sound card yi nii, yow next month yow mun nga see make sa xaalis. Instead of nga nekk di ñaan nit xaalis, ñaan ko xaalis, ñaan ko loo xam ne daf si waar boobu nga dee liggéey, su la mën a dimbale si loolu, mu dimbale la. Let's say cameraman nga, yaa ngi dem rent camera every time, yaa ngi am sa mbokk wala sa raka wala sa xarit bu nekk out ku la bëgg a dimbale. Instead of nga ko nekk di ñaan send ma 100 euro, send ma 100 dollar, send ma 100 pound, send ma lii, send ma lii, wax ko jëndal ma caméra, lu mun a afford, yow nga use loolu, nga liggéey ak loolu, ngay make xaalis si loolu ba nga am, waaw, improve on yourself, ba nga am enough pour jënd beneen caméra bu gën a advanced caméra boobu, nga def loolu. Comme yow nekkal di work on sa boppa. Xam nga Gambia bi comme noonu lañ war a xelaatee, dañ war a xelaat pour grow. Soo nekkee di liggéey, nga dem ñu la fay salary every day 3000, 5000, 3000, 5000. Nga salary yooyu dina mën a defal dara. Understand nga lu ma mean? Yeah. So you have to see, man, naka lay mën a génnee si lifin bii nii, si situation bii nii. Su dee da nga dem Dakar sax, sa 3000, 5000 bi ngay teg taw, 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 taw. Understand? Ba nga am at least 10,000, nga dugg Dakar, nga dem jënd ay bagage yu sew, nga ñëwaat, nga multiply ko. Understand nga lu ma mean? Waaw. Soo ko multiply loolu rek, loolu rek.
Nga si mën a am loo am.
Di si mën a am comme lu bari. Understand nga lu ma mean?
Yeah.
Yeah. So, comme always work on yourself daal. Dem na ñëw na loola, loolu.
Ok, like, ñuy déglu King TV through online, su platforms yi anywhere, YouTube, Facebook Live bi, Instagram bi, the lines are open. Mën ngeen a call through the WhatsApp number or direct calls +220 329 5997. That is the WhatsApp number, +220 329 5997. Number boobu nga mën a jël nga call si direct call and WhatsApp call tamit. Ñuy déglu like diaspora bi, everything. Kuñ fi am mooy Mass 187. Like, duñ def dara ni Mohamed, dañoo dem a music break, nga isil ñu Mass and Attack Dangal bi. Ci Mass, 3 years ago, track bi dooroon na al Gambia, hit na dëkk bi.
Waaw.
Dangal.
Waaw.
Waaw. Kan moo ñëwee concept bi, yow la ou Attack?
Concept bi, for the most part, ñun ñaar ñoo ko job. Ñun ñaar ñoo job concept bi. But yeah, verse bi, suma verse bi, maa ñëw ak suma verse bi, moom verse am bi moo ñëw ak verse am bi. But hook bi ñun ñaar ñoo ko jobandoo.
Ok.
Dañ toog, Attack maa moom suñu toogee mën nañu liggéey 20 hits. Parce que am nañ chemistry boobu maa moom. Moo tax every song bu ñu def, daf dee nekk hit. Parce que ko Dangal lañ njëkkee, dañ njëkk a def tëj ko, wax baa ngi bari. Waaw. Boobu sax moo gën a, dafa fekk Dangal dafa am vidéo ba pare mu am feature, but boobu suñ ko perform sax boobu moo dee gën a am comme response. Yeah, but dañ dee mën a liggéey songs back to back, hit songs back to back. Yeah, that's my brother.
No, sa la.
Yeah, that's my brother, yeah.
Like, man la amal surprise.
Okay.
Yeah, man, man la amal surprise de.
Sa surprise yi ba yàlla nañ dee jël.
Dama la amal surprise. Mohamed, lu ma wax boobu nag, isil ma surprise boobu directly, suñ paree ñu continuer, isil ma surprise bi. The surprise. Waaw. Waaw, moom.
In our signal, our frequency, you are live on King TV. We will come for a surprise interview.
We meet a big artist in the Gambia called Mass Mother. That is the wife of Mass Mother. We are going to ask him few questions about the music career of his husband. Madam, how are you?
Thank you.
You are live at King TV. Tell us something about your husband and his music career.
Mass.
Yeah.
I met Mass when I was going to school. By then he was already an artist, and he just joined the group New Era. Yeah, for me, I'm not typically a Gambian, but after meeting him, he introduced me to Gambian music, and I really, really, at the time, just after school, I also started listening to Gambian music, and Massa is talented, yes, and it comes to him naturally. Like, Massa is not the type of artist that will take days writing songs. He will tell you, "I'm going to the studio." Where he is, that's where he will make the song, and where he is, he drops the song, and you can just tell that it comes to him naturally.
Tell us something. Since you met Mass up to date, do you have any difficulty about his music career? Or do you stress yourself about his music career? Like leaving you in this room, going to the studio. How do you feel all those things?
Yes, yes. Well, I think as a woman, everyone will agree to me that they will not like their husband to leave them for so long. Yes, but for him, he always tell me beforehand, like, "Oh, tomorrow I'm having a session with this and this and this, or I'll be doing music." And fortunately, he now has a studio here. So most times he will tell me, "Let's go to the studio and I'm going to do something." Yeah, so sometimes, yeah, I want him to be around more, or I want to go with him, but I just like him to do his thing without me being there, because I don't like sleeping too late. So when I get tired, I'll have to be telling him, "Let's go home, I'm tired," and I will not want to disturb him with that. So usually I will leave him to go alone. But yeah, sometimes he do takes a long time in the studio.
How long did he used to be in the studio? Like a woman, you leave your husband going to the studio for 3 or 4 hours.
Yeah.
Now, when he go to the studio, when he come back, what do you feel?
Especially if he tells me about it, I don't have a problem. If he does, sometimes it's unexpected. He will just go out. I'll call him, "Yeah, what's wrong? Where are you?" "Oh, I went to the studio with something. Something came up. I'm in the studio." But yeah, most times when he comes in the morning, he plays me the song that he recorded. Yeah, I'm fine because when I knew him, he was an artist, so I know that it's something I have to deal with.
Okay.
Yeah.
Since you get married up to now, is how many years?
We have been married for 3 years. So November will be 4.
All right. How many?
But I've known him for 2011.
Oh, 15 years now.
Okay, Mohamed,
Okay, now since you get married now, how many kids do you build up?
Mohamed, téye ko foofu.
We have one.
Téye ko foofu. Mass, how do you feel?
I don't know, but I was shocked. Suma jabar, own jabar waxut ma ñu def interview.
No.
Waxut ma dara.
Waxu la dara.
Billaay. Tawa, xanaa da ngeen ma gars kenn bu ma wax dara.
No.
Ah, kenn waxu ma dara di. Lii yëpp dafa nekk di choc.
Daf la nekk di choc.
Bii moom dafa ma surprise.
Daf la surprise.
Waaw, bële moom dafa ma bit boobu. Waaye bii, suma own jabar waxut ma.
Oh my God. Know Your Artist la. Kooku mooy jabaram. Understand? Ok, Mass, like, gis nañ ne yaa ngi drop new single, Player, featuring Auntie Barry.
Auntie Barry. Yes.
Gis nañ ne, like, hit na dëkk bi. Mu ngi toj. Do you understand? Balaa ma si ñëw, ma bàyyi suma co-host mu seet. Mariama, am nga some question boo koy laajte su surprise visit bu ñu def ak jabaram? But dañ dem ñu fekk xale yi dem school nag, su nekkutoon loolu, xale yi leen doon am.
No, this is a real, real surprise. It is a real surprise. But like, how are you coping with the music career and then you are the responsible man? How are you coping with it?
Yeah, dama ko dee balance actually. Duma dee nekk si studio bi every day, but su ma amee liggéey pour def, foog ma dem foofu noonu. Then suma jabar tam dama ko dee jox time am bu mu soxla, although moom daf dee bëgg every day, every day, understand nga? Waaw, te duma mën a nekk si kër bi every day, every day. So foog ma nekk si lifin bi, studio bi. Waaw, take them along, waaw. So mun naa nekk si studio bi comme one month straight, but su ma paree dama ko make up to moom tam. Mun naa chill ak moom, let's say 2 weeks, ku ma call pour featuring or su ma amee song dama ko dee binda ma teg ko. Ma ne dama war a chill ak suma wife, promise naa ko 2 weeks bi nii. So 2 weeks bi nii dañoo chill, either dañoo dem beneen dëkk, ñu dem Sierra Leone, boobu Sierra Leone la jóge. So yeah, dañoo dem Sierra Leone, ñu Ma check mbokkaam yi chill, let's say one week. Then one week bi ñu ñëw ñu chill ko fii, and then ma delluwaat back to work. Waaw, loolu moom du dee like loolu, waaye loolu moo nekk moo dee xam nga move bagage.
Well, yeah, this question moom is clear, it's answered clearly. Everything needs to be fair.
Waaw.
And then you can go.
Amma, ok, like, egg nañ su kaw, am na ñoo sa jabar interview, egg naa su gym bi, pedal naa ñaar ñetta, wàccas naa, do you understand? But mère bi ajaratu la nag, mère bi dafa daw interview bi, you know. Amma waa sa maam. Amma, and that the same part, amma, mbir neen xale bu ndaw si yoon bi, rasta la, you know. But moom tamit wax na good things about it, you know. Amma, let's discuss more about the player. Amma, Gambia lines are open, +220 325 329 5997, 329 5997. That is the WhatsApp number and direct calls. Ñu nekk online mun ngay naa call direct, ngeen waxtaan ak Mass Moda. And dinañ dem su screen si tamit, seet SMS yu dugal ñu question yu ñu laajte Mass Moda tamit. Ne ko lifi na. Ama Mass. Ok, yaa Auntie Barry, naka ngeen miitante ba ñëw with that club of player?
Yeah, Auntie Barry, papaam ak suma stepdad bi, like, best friends lañ. Ñoo yaroondoor. So yeah, mu ma doon wax ne artiste la. Understand nga, daadam bi, I think mu ma doon wax ne artiste la, am na doom boo xam ne artiste la. So ma ne ko ne, yeah, I wouldn't mind mu ñëw ma dégga ko. Ba bu ma déggee Auntie Barry, waaye mënuma gëm suma noppa yi, waaye Auntie Barry dafa over am talent. Understand nga loolu? So yeah, when she came, I fell in love with her music. So ma decide ne kii dama liggéey ak moom. So she has a lot of songs though, but player bi daf ma wax ne dañ def collaboration. Ma ne ko, yeah, yow workal on sa boppa njëkka, then after eventually it will all fall in place. Parce que nekkul ne da ngaa ñëw ne def collaboration rek ñu def collaboration. Dama war a gis sa ne yaa ngi put in work. So yeah, Auntie Barry noonu la ñëwee, mu dugalal ma hooky player bi, chorus bi. Understand nga? So bu mu dugalee chorus bi, after loolu, bu ma ñëwee then verse si ñu bindaale ko moom verse am bi. So si la nekk back to back, su ma waxee mu wax, su ma waxee mu wax. Then song bi ñu ko def like since last year, last year June, July. Song bi dafa war a yàgga, but dama doon take suma time because song yu bari ñoo ko maa leen def like 2 years ago. My ST bi 2 years ago laa ko def. Yeah. So, but still, dama dajale song bi léegi ma door di shoot gaay benn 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 benn. So yeah, Auntie Barry song boobu, but depuis then man xam naa ne song boobu su génnee dafa nekk hit. Because of son bu ma yee boobu noonu, xam naa ñëpp they gonna relate to it. So yeah, so noonu lañ ko release rek, and everybody fell in love with the song.
Yeah, Babu, good to know that you are listening. Thank you very much, Babu. Ñu laa nuyu, the manager of both online TV and the radio station. Selector Aliou Cham, DJ Aliou. Asalaamaaleykum, sa xaftaan bi rafet na, you know. Happy New Year to the Muslims. Tey la seen New Year bi, you know. And secondly, the New Year, mu jëw fekka ñu ngi am suñ ndaanaan bi su biir kër bi, mooy Mass 187. Mass, ñu waxtaan si mbiri kuus bi.
Waaw.
Like, gis nañ ne kuus bi lu mu nekk di def su dëkk bi.
Waaw.
As artist, ñu bëri yéen leen dee déglu. Tell us something, like, loo si pareel and loo si nekk di liggéey about the kuus. Ba pare tamit, balaa kuus bi di ñëw, yaa ngi am kuus gan.
Waaw.
Waaw, ñu discuss loolu.
Yeah, okay. Man, first of all, suma kush bi, it has nothing to do with the kush bu nekk di rey nit yi. Man suma kush bi dafa am Kush kingdom bu xew, bu nekk ancient Egypt. Kingdom of Kush la tudda. Ñooñu ñoo daan fight Romans yi. Ñu comme African lañ, understand nga, dañ daan xeex comme colonial, comme wars yi, first wars yi, understand nga, ancient wars yi. Waaw, so man foofu laa di derive suma Kush gang bi from. Understand nga lu ma mean? But nit yi, Kush bu ñu am right now, that has nothing to do with that Kush bu ma nekk di wax. And back to the Kush bu nekk di rey nit yi, ñu ko nekk di jaay, dama feel ne ñoom xam nañ lii lu mu dee def. Understand nga lu ma mean? Xam nañ ne lii daf dee rey nit, but still ñu ngi ko jaay. Ñu ko consume tam xam nañ ne lii su ma ko consume it's risky, mun naa dee. Understand nga lu ma mean? But because of high bu ñu see ut, xanaa duñ ko mun a am si tay.
Wala ñu am ko si yeneen drugs. Xam nga, su dee mënuloo stay away from drugs mooy advice. But su dee mënuloo stay away from drugs, lalal tam drugs yoo xam ne at least daf laa jig. Xam nga lu ma mean? Drugs yoo xam ne du la rey. Waaye fii, waaye da ngaa nekk di fight, because mun ngaa def song fii ba gannaaw ëllëg, ba gannaawaati ëllëg. Understand nga lu ma mean? It doesn't necessarily mean ne sa song bi mooy change nit yi or anything, but nit ak sa common sense, yaa ngi gis lu push nekk di def, dafa nuru, yaa ngi gis moto mu ngi daw full speed.
Nga bëgg a cross.
Understand nga lu ma mean? Nga dem taxaw si kanamam, nga gis, nga gis moto mu ngi daw full speed, keneen taxaw si kanamam mu rey ko. Nga gis keneen tam taxawaat si kanamam mu rey ko. Understand nga lu ma mean? Yow nga dem nga taxaw si kanamam mu tampon la, deewuloo, eewuloo, nga demaat taxawaat si kanamam.
Foog mu rey la de.
Understand nga lu ma mean? Eventually daf laa rey. Yeah, so noonu la fa war a demee. Ñi nga xam ne ñoo ko nekk di tux ak ñi nga xam ne ñoo ko nekk di jaay, ñooñu ñooy mun a jeexal kush pandemic bi biir Gambia. Ñoom ñaar ñoo ko mun a jeexal. Ba ñun li ñoo just mun a def mooy advocate. Xam nga lu ma mean? Waaw, sensitize nit yi, that's all we could do.
Ok, like that is Mass, suma brother la.
Yeah, dëgg la.
Suma jarbaat la. Suma yëpp la. But yëpp luñ mënut a mel, like this is Gambia. Special shout out to my youth, my nigga Adu boy, what you say? Dina leen nekkal live King FM from 8 to 10, Gam Music, strictly Gam Music. Tey suma guest ma am mooy Ngoma, and he's an upcoming artist jógee Nema. Mass, like gis nañ ne upcoming artist yaa ngi bëri si biir dëkk bi. Big artist yi. Mohamed, su ma amee call rek, alert ma, dégg nga. Yeah, numbers are +220 3295997, 3295997. Direct calls and WhatsApp call. Yooyu nga si mën a jëlee pour nga mën a wax ak Mass Mor. Upcoming artist yaa ngi bëri. Gis nañ ne sa studio bi da nga fa di feature much upcoming artists. You understand? Like, noo dee liggéey ak upcoming artists yi, and sa song bi, sa studio bi tamit, pour artist bi ñëw pour record. Like, yeneen artist studios yi ñu ngi charge ay 25,000, 15,000, you understand, ay 10,000. But as an artist, yow naka nga nekk di jàppale upcoming artist?
Yeah, well, su nekkee upcoming artist, ma gis ne am nga talent. Because man noonu laa dee liggéeyee. I don't care ndax xam naa la, ndax xawma la. Understand lu ma mean? Su ma gisee ne am nga potential, dinaa gis nu ma la mun a jàppale. Mun naa la liggéeyal EP, ma jox la ko. Yow yaa xam ndax after da nga ko release, yaa xam looy def ak moom. But dinaa la jox EP comme free of charge, du ma la charge loolu.
Free of charge?
Yeah, free of charge, ma jox la ko. Soo bëggee tam mun naa laa dimbalee ñu release EP bi. Yeah, nekkul ne dama la sign or nothing, but comme dama la just bëgg a dimbale parce que ñun suñ time, amoon naa suma benn uncle DC, moo ma daan def, moo ma tuddee Mass Mother, moom moo ma defaral loolu. Understand? Moo ma daan recordal free. Dama dem seeta, maa ngi jógee school rek dem seeta mu recordal ma free. So ma feel ne man tam mun naa dimbale ñeneen through loolu. Comme ni ma la ko waxee, gis nga nit su la dimbalee, yow tam soo paree ba nga nekk si level boo xam ne mun ngaa dimbale keneen, yow tam defal loolu, loolu moo dee yóbbu àdduna kanam. Yeah, so yeah, any upcoming artist boo xam ne am na talent, gis naa talent, dinaa la advice, ba pare dinaa la jàppale. Su dee feel naa ne comme ça satisfy nga ma man. Yeah.
Ok, but ku la satisfy wut moom, doo liggéey ak moom?
Non, man personally duma liggéey ak yow. Parce que soo dee da nga bëgg a record, dama la boole ak waa studio yi.
nit
Macha Allah, ñoo ñoo responsible pour recordings ak yooyu noonu, ñu ñoo record pour fay ak yooyu. Man duma dee, amuma benn lifin business foofu.
Yow amuloo benn business with the studio, yow moom dem record rek la.
Ñëw record la génn ak suma artiste yi nga xam ne maa ngi coach gars yi, or suma artiste yi nga xam ne suma artiste lañ. Mais sa recording yi laa dee itee, yooyu laa dee ñëw ma déglu seen song bi, ma xam song bi dafa war a génn, bi dafa need video, bi dafa war a defaat, bi scratch ko, nekkuñ si vibes yi nii, waruloo nekk si ay vibes yi nii. Understand nga?
Danga ko dee advice like pour mu mun a éegal sa level boo nekk. Ok, Mass, ñu ñëwaat it back si music scene bi.
Yeah.
Like music scene bi, like 10 years ago ak léegi is far different.
Yes, quite different.
Do you understand? Time boobu yéen artistes yi mu ngeen a gather benn place, def lu nekk, doo leen mun a am benn xuloo, doo leen am xeex, doo leen biifante. But right in this generation, biifante bi bëri na. Soo waxee Mass Mother rek, def na lii rek, kenn benn xale jiina du beef. You understand? Gis nañ ne fii ST Attack, Jizzle, Hussein Dada, bifante yi nekk seen diggante. Like, yéen seen time loolu amutoon. Why this time, this era, gars yi ñu nangu loolu?
No, actually, suñu time amoon na ñoom G ak ñoom Killa Ace dañ daan bifante. Rap mbalax artiste yi, hip hop Loolu yëpp daan am.
ak hip hop artiste yi, waaw. Non, xam nga bu daf di ñëw rap mbalax la ak hip hop.
Waaw,
waaye bii dañ di attaquante.
Non, gars yi doon attaquante sax. Time boobu rap mbalax artiste yi dañ daan ñëw, dégg hip hop artiste yi dañ daan fekk rap ala mbalax artiste yi ñu xeexal gars yi, ñoom Baye Babou. Gars yi nekk def ko police case. Time boobu loolu yëpp xew, daf daan xew. So it's not, nekkul ne lu ees la, lu yàgg la. Te beef tam nekkul Gambia rek la, everywhere la, Sénégal, America, Angleterre, comme dafa ànd ak bagage yi, comme black man culture bi. Understand nga lu ma mean? Yeah, comme ñoo ne da nga dee gis tubaab bi ñoom seen music gars yi di clashante. Mbalax sax dañ dee clashante do. Because dégg naa ne xaw ma Youssou Ndour ak Wally xaw ma ñoo seenante shots. Xam nga lu ma mean? Yeah, it happens. Comme it's music. Black man thing la daal, basically. Noonu laa ko gisee. So we will have to accept it. Fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi.
Like Mohamed, fu ñu nekk nii, we are out of time. Balaa ñoo dem, we can go with one music break. Ñu noppaleku, suñ paree ñu ànd see Mass Moda mu joxe final words for advice for the artists. Like, dinañ ko amaati su studio bi nag, but today is the beginning of the show.
Waaw.
Moom lañ jëlal bagage yi, jotale ko, jox ko ko, because of, xam nga, suñ family la, suñ yëpp la.
Yeah.
Mohamed, jox ma player bi. Because of benn jànxa moo ma dee call always, Mariama dëkk Abuko.
Ok.
Moo tax Mariama la tudda, su may play radio show bi mu ne ma.
187.
It's Geolife Music.
Yow nga ne man rek, nekke loolu baby yee fen la. Nekk fii di la take all night, di la jaawale footballer yi Hamza Bari Baro wala Mbappé ak Neymar. Sikki comme Mingtung ang ay dika, Mingtung ang afalika, nekkete player nga. Ming siki comme Mingtung ang ay dika, Mingtung ang afalika, nekkete player nga.
Nu ma boole am a player, suma xol bi am nga si share. Ndoo yaa ngi bari bad man yi bari wuñ, so foog nga feya. Xanaa yow jànguloo si sa yaay, moom dafa wujje. Fekk ma si club bi maa ngi soos ak aji wudde.
Ma call doo pick, ma text doo reply. Ndeke xale yàlla xool ñu rap la comme tay. Xol baa ngi baax, ma aj ne maa ngi fine. Yàlla rek a xam lu may feel.
Bul ko ragal, yow laa diig.
Dangay fen, dégguloo ma.
Boo ñëwee sama ngi la gis.
Loolu amul, gisuloo ma.
Son sa yaay sa mu ngee wujje.
Kon suma yaay moo la deseel.
Ah, yow seetal rek.
Ma ne noppil yow wax kese. Yow nga ne man rek. Ndeke loolu baby yee fen la. Nekk fii di la take all night. Di la jaawale footballer yi Hamza Bari Baro wala Mbappé ak Neymar. Sikki comme Mingtung ang ay dika, Mingtung ang afalika, nekkete player nga.
Yow sa isil ma sa phone bi démba gis naa yaa ngi doon chat. Da nga foog ne maa ngi doon nelaw, yaa ngi wax di wàññi baat.
Lu tax nga war a check suma phone bi lu ci ne? Am teel mu ngi nii, jëlal defal lu la neex.
Kuy Buuba?
Suma mag.
Kuy Ali?
Suma raka.
Kuy Hadi?
Suma xarit bu ma bokkal benn koñ. Jox ma suma phone bi, xam nga yaa ma bëgg a tooñ. Yow tam asil sa phone bi.
Son, bu ma yab.
Yow nga ne man rek, ndeke loolu baby yee fen.
Foofu la ñoo ñëw waxtaanee nag, mostly the music scene, music bi la ñoo waxtaanee, but mu ngi ko record, mu ne mu ngi ko record 2 years ago, but drop video bi like 2 months ago. Gis nañ ne laajte nga ko phone am bi.
Waaw.
Mu jox la sa phone bi, mu jox la phone am bi.
Waaw.
Nga laajte ko few questions, mu answer yëpp.
Waaw.
But mu ne la Mass, jox ma sa phone bi, nga bañ, lu xew?
Xale bi day xool phone yi mag moo tax.
Déedéet.
Waaw.
Non, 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 non. Foog nga wax ko mu clear.
Loolu la.
Non, non, xale dafa seet phone yi mag. Jëkkër ak, like, bii dañ ko at, like, jëkkër ak jabar.
Waaw.
Do you understand? Waaw. Call na la, piguloo.
Waaw.
Xam nga, fekk si na la, mu gis la yaay toog ay xale yu jigéen ngeen a train.
Waaw.
Do you understand? After mu ne la ngeen dem ba su kanam nga laaj ko phone am.
Waaw.
Nga laaj ko few names.
Waaw.
Mu ne magam la.
Waaw.
Xaritam la.
Waaw.
Xam nga. Léegi moom mu ne la nga jox ko sa phone.
Waaw.
Nga bañ. Lu tax?
Parce que xale du xool phone yi mag.
Déedéet, Mass.
Comme gis nga, ma explain la dara.
clear loo point bi mu
Gis nga life bi, comme ñun Muslim lañ, parce que mun naa takka four jabar su ma neexee, damaa fen?
No, dëgg la.
Ok. Suma jabar, man maa responsible pour moom, moom tam responsible na pour suma certain part, but man maa gën a responsible pour moom, maa ko protect.
Waaw.
Understand nga lu ma mean? Yeah, moom suma ron la nekk si family life bi, man maay head bi, maay leader bi.
Waaw, moom moo la toppa.
Waaw, leader bi doesn't answer to under him. Understand lu ma mean? Leader bi, everybody answers to the leader. Understand lu ma mean? Man suma phone bi, what if ne, ok, nekkut ne fi jigéen, what if ma am comme ñu bari ñu ma laajte, jox ma lii, jox ma lii, jox ma lii, nga ma seen sutura la. Understand lu ma mean? Yow nga bugg a jël suma phone bi, nga dugg ci suma phone bi, ngay gis ñooñu, nga xam ne man suma diggante ak ñooñu la. Understand nga lu ma mean? Léegi yow xamal nga ñooñu, te loolu nekkutoon yow sa business. Get nga suma point? Waaw. Comme
But that mean ne yow bëgguloo mu xamal ñoo nekk di jàppale.
Comme war na xam si lu ma nekk.
War na xam si loo nekk.
As góor, loolu noonu nga war a mel. Nga war a kumpa sa jabar. Sa jabar su la demee ba la xamal everything, du la respect. Man maa la wax lii.
Mariama, am loo si am pour laajte? I ye muŋ ne soto jee pour ka ɲininkaa, you know, Mandinka kaŋo to, Suruwaa kaŋo to, a ka a bee le fo, you know, hani Angale kaŋo
to. Ɲiŋ wo kay, comme a ye a fo ɲaameŋ, like, ɲiŋ wo kay, comme a ye a fo ɲaameŋ. Koraata jamfa la, kaatu nte na time wo miŋ soto, a maŋ jamfa baake. And a si naa ke debate, because i ye a loŋ ne ko nte, I will be always on the side of women. I will be supporting women.
Yes.
So I think, like you said, what you said is a point. But don't you think, like, because of other men, how they act, you understand, their attitudes, wo le ye a tinna she is also requesting for your phone.
Yes.
You understand?
Yes.
So what you think of her, she can also think of the same. And there's a possibility.
But of course, that is the reason she's asking for my phone. That's obvious. But what I'm trying to say is, I have rights over her. You don't accept that? You don't agree that I have rights over her?
I know you have rights over her.
Do you think she has rights over me as well?
Yes, she also have
To an extent.
That's your point. But she was also trying to find out, like I said,
When a killer comes to the house, Somebody comes with a weapon, are you going to stand in front of the bullet?
Okay. No.
Who do you expect to stand in front of the bullet? Why is that?
Because you are the man of the house.
Kon wax bi jeex na. Wax bi jeex na. You are the man of the house. Waaw, jeexal na wax. Amma, like, in another part, gis nañ leen ne am ngeen, dem ngeen ba ngeen toog with consultant.
Waaw.
Do you understand? Koo xam ne dafa war a wax seen diggante.
Waaw.
But kooku tamit at the end dafa jóg rek dem.
Dafa confuse.
Dafa confuse. Lu ko confuse la at that point?
Situation bi, moom probably nekkut consultant bu professionnel sax.
Eh?
Mu ne probably nekkut consultant bu professionnel. Things yi dafa ëpp boppam yi.
Léegi dafa ëpp boppam, moo tax mu dem. Ama, like,
xamut ku moo gëm, because ñu ngi wax yëpp, ñun ñaar yëpp ñu ngi wax the same time.
Kenn mu ne leen ko mu déglu. Waaw, but dangeen war a toog ngeen déglu nag, ngeen xam naka la noonu.
Waaw, in real life noonu la fa dee demee, music rek la.
Yeah.
Te am na ñeneen seen life noonu la mel,
but music bi gis naa ne mu ngi jàngal am time bi dëkk bi.
Waaw.
But soo demee TikTok, music bi nga dee dégga.
Yeah.
Soo demee YouTube, TikTok sax, the same thing, music bi nga dee dégga.
Yeah.
Am shorts yëpp music bi lam dee nekk. Am Mass, song bi.
Waaw.
Daf la ko ñëwal direct ou da nga ko gis outside nit yi di ko dunda, nga binda ko, ou da nga toog rek?
Not specifically, dama just toog rek, ñu ngi binda, comme ñu ngi binda music bi, ñu ngi ko binda gradually, ñu ngi binda, binda bañ egga foofu. Understand? Comme man duma dee toog song may benn benn doo, benn benn, comme ma toog ma ne bii concept, dama ko def concept. Parce que su ma nekkee si studio bi, beat mu play, dama dee xool lan laa bëgg a am from beat bii nii, naka lay laalee nit yi ak beat bii nii, lan lay mën a wax loo xam ne dafa laal nit yi ak beat bii nii. Understand nga lu ma mean? Nit yi li ñoo bëgg a dégg, dama dee njëkk a target suma audience yi. Yan audience laa direct song bi to. Understand nga lu ma mean? Mun naa def Batman song, Batman song boobu, Batman yi laa ko directal. So expect ma na yow comme dad bi or nothing da nga ko get, parce que nekkut pour yow, nekkut ne yow laa ko directal. Soo ko like tam it's cool, soo ko like tam it's cool, but The audience is there. I have different audience that I'm trying to reach. Understand nga lu ma mean? Because it's music. Understand nga? Te music su ko defee, yaa ngi woy, targetuloo dara, yaa ngi target audience si America, yow yaa ngi Gambia. Understand nga lu ma mean? After yow yaa fa dee dee, parce que nit yi duñ ko get. Ñu nga laka angale yëpp, yëpp punchline, bars, metaphors. Yow ak sa boy yi ak fellow rappers yi rek ñooy understand loo nekk di wax, nit yi duñ ko understand. Comme drill, kisin kisin kum pim pim tin tren ten, comme dooy dee rappé noonu. Yow da nga dee get loolu?
Non.
Doo ko dee understand, yow doo ko dee understand. Doo ko understand parce que lu nekk di wax, you don't relate to it, you don't get it, you don't understand. Doo dee déglu sa façon music yooyu, so xamuloo lu nekk di wax. But su ma rappé wolof clearly, comme ay ni son jox ma suma téléphone yi, everybody relates to that. Ñun ñëpp si society bi leen nekka, te dañ dee gis, you know how it is out here. Understand? Yeah, so man noonu laa dee defee suma music basically. Dama dee ut target bi, then ma bind to lu ma nekk to feelings. Mën naa def music pour nga sad. Understand? So loolu suma target bi loolu la. Ban story mooy touching enough pour laal kii, ma nekk di binda, noonu laa dee bindee.
Yeah, the operator, like, soo amee calls rek, just pick the calls, ñu mun a xam ne waaw, calls yaa ngi dugga. Boo xam naa ne di nga am some SMS yoo xam ne maa ngi fi duma ko mun a read. Like, gis nañ ne Mass Mother feature nga ST on a song.
Waaw.
Te wax ñu song bi, lu tax nga dugal feature si ST?
Yeah, ST, first of all, ST comme suma brother la, understand? Te it's about time ma am ak moom song, xam nga lu ma mean, because we've been talking about it. Understand nga lu ma mean? But for the most part, maa ko dee wane, boy, naka la, suñ song bi naka la, understand nga lu ma mean? So we did two songs, man ak moom. Te we are yet to do another song for his project as well. So ñu ngi def Kangaroo ak
Ok, am nañ caller su line bi. Allo, caller. Allo? Allo?
Hello.
Yeah, naka?
Yeah, hello.
Hello, naka?
Naka, yéen a ngi fine?
Turu baax bi ak foo ñuy callee?
Ma ne seen programme bi neex na trop, am na solo, you know.
Thank you.
Ñu ngi kontaan si artiste bi.
Ok.
Di ko wax ne mu xam nga rek, fans yi kontaan nañ trop, you know.
Ok.
Di ko wax ne xam nga rek, liggéey bi nice na, te gis nañ xam nga clip si yëpp.
Ok.
Si yoon daal.
Waaw, Mohamed, nekk moo di dégg de.
Yeah, kontaan nañ trop pour gis ko King TV Gambia.
Thank you. Yeah, turu baax bi ak foo ñu, turu baax bi nag, bàyyi ñu turu baax bi ñu mun a xam, artiste bi mun a xam kan moo nekk su line bi. Ñaaxa nañ ko. Am +220 3295997, but don't call my lines. Am na ñuy call suma line bi, xam nga. You call direct the number bu ma joxe su text bi. +220 3295997. Su ma ko mënoon a am mu display su screen bi sax, daf ma fi, Mohamed, display ko su screen bi ñu mun a am call si. Mass. Ok, like, gis na ne nga ne dur nga ST ñaari song.
Yeah.
Ok, boo xam ne yaa ko feature. But su day nekk di plan di duraati beneen.
Waaw, pour moom album am bi.
Album am bi.
Waaw.
Now, how do you feel to have collabo with ST?
ST,
Or how did ST feel to have collabo with you?
Comme ni ma la ko waxee, comme ST suma brother la, understand nga? And him being like one of the biggest artists, understand nga? And it's not just about comme music bu mu dee def, nu mu dee comporter boppam and everything, understand nga lu ma mean? Yeah, I respect him as an artist and appreciate naa pour am ak moom songs, to work with him. Yeah, same way as yeneen artistes yi as well. But moom tamit, xam nga lu ma mean, ndaanaan la, so foog ñu jox ko ko, understand nga lu ma mean? Yeah.
Ok, like, Mass, fu mu nekk nii, we are out of time.
Waaw.
Time bi jeex na. Tell us something, loo advice ndaw yi, upcoming artists yi.
The upcoming artists yi, lu ma am pour wax gars yi mooy they have to work towards their art, seet nu ñoo gën a betayee seen boppa. Yeah, ñu try ñu defar music boo xam ne dafa resonate ak nit yi. Nit yi dañoo Dañoo comme musique boo xam ne nit yi dañ ko understand, understand nga lu ma mean? Comme nga xool sa papa, sa mag, sa rakka yi, musique booy def lu nga xam ne ñoom ñëpp mën nañoo toog ñu déglu ko. Su dee wax ma nga def sa musique bi yëpp noonu, but léegoo léegi nga am songs yu mel noonu, nga gis ne nit yi dañ laa déglu, dañ laa jox seen noppa yi. Loolu laa mun a am pour wax ak borom artistes yi. Ba pare ñu fulal seen liggéey, bu leen toppa hype bi, bu leen liggéey because cepe yi dañ bugg a ngeen rap. Soo rappee cepe dañ la dee like, bul rap because of nga ne baxa bi nga see séentu. Rappal because moo la choose, ba pare loolu nga bugg a def, nga def ko. Yeah, su dee tam perfect loo, lu nekk practice moo la perfect loo, nga gën a practice, bul yaakamti, tegal sa time. Rome was not built in a day, so da nga war a ndanka ndanka ba fa eega. Bul toppa hype, bul toppa dara, focusal on sa boppa, nga liggéey, di nga fa eega inshallah. Su dee talent baa nga fa, yaa ngi liggéey, di nga fa eega bu soobee Yàlla.
Mohamed, Mariama, loo am pour wax ba, loo am, ban question nga am pour laajte balaa moo génn di studio, ñu bàyyi ko mu am, mu jox ñu benn 2 minutes a cappella rek. Xam nga rap bi, jëg naa dégg rap bi, no?
Okay, well, thank you so much. I have less question now, or one question I can say. Mass Mother, how do you see yourself in maybe next 5 years?
Next 5 years, loolu, Yàlla rek a xam loolu. Yàlla rek a mun a xam lan, fan lay nekk next 5 years. But man, suma next 5 years, I want to be a better father. I see myself being a better father. I see myself being a better person. And I see myself being more than I am today. Then loolu laa plan ak loolu laa bëggal suma boppa. But Yàlla tam am na own plan yi boppam. So yeah, so we never know. But yeah, just let's keep on working rek.
Yeah, mooy suñ first artist bu ñu am si kër bi tey, Mass. Dañoo def nii rek, Mariama, ñu ñëpp ñu jóg, ñu bàyyi Mass mu jox ñu benn a cappella su show bi, Know Your Artist. Xam nga, it's a very important thing. Gambians, we need to know our artists. Soo gisee ma ne know your artist, ñu bëri ñu ngi nii tey, luñ dégg su Mass Mother, ñu bëri xamuñ ko su Mass Mother. Jabran wax na lu bëri su Mass, xam nga, boy yi su biti tamit wax nañ lu bëri su Mass. But tey fu mu nekk nii, you understand, Mass daf ñu war a, Gambia ni dañ war a am, jël style of Mass Mother, ñoo xam ne they are big artists. Boy, man njool laa de su kaw. Soo ma nataal la nga jël su kaw. Artiste la, do you understand? Artiste yu mag yi am yëpp dañ war a roy nii Mass. Mass, jógal, moo na la maa la sut. Jógal nga taxaw, jógal nga taxaw, moo na la maa la sut. Understand nga? Like, dañ ko war a roy ñëw jël Mass, do you understand? Toppa step am, create a studio, lot of studios pour upcoming artists yi ñu mun a am fu ñoo recorder ay songs, you know. Like, Mariama, mun ngaa jóg nga taxaw nga déglu Mass mu jox la a cappella. Mass, jox ñu benn a cappella rek ñu tàggatoo yow.
Ok. Kaari ko, kaari ko, wuliyaa be fo la ko taaliŋo, taaliŋo, jusoolu be nooriŋ ko taali be samoto, ye nuku nakuye la cafe la paariŋo. I ka maali ko joŋo ye ma foriyaa saayiŋ. Kodoo ka i transform ko Optimus Prime, i ka i teerimaa salad pour falindiŋo. Nduke i ka i miira le ko falindiŋo. That backstab wound left me with a deep scar. Depuis time ndo gis naa mu fasalum dak ci scar. So I keep a distance, love from afar. When they give me their assistance, no thank you, sir. They throwing me handouts, I keep my hands in, trying to keep it to myself like my cell phone pin. Bii moolu, nte maŋ laa moo la bii, niŋ i ye ɲaa tiliŋ na nte ka n koo le dii. Soko saayiŋ fo n gasoolu faŋo siyaata, i ka i kiss kiss after i la problemoo saata. Hani i ye buusi la buwo kaŋ, hani i baaduŋ kana laa moo la jaŋ. I lafita le n na boyi ko World Trade Center, n ko i back to the sender, to ka grind le ko blender, ka muumee domo ko Manu Defender. Nice 187.
Fii lañ koy wrap up. It's your host Ibrahima Jefang. My co-host Mariama Sabally. Our guest on the studio, Mass 9 187.
187.
That is Mass Mother.
Foo jëlee nine?
No, nine. Our next artist on the studio next week, Tuesday, 4 to 5, is going to be a legend from Born Africans. Do you understand? But duñ wax tur bi nag ba Tuesday, inshallah. Born Africans lañ leen a expect su biir kër. Ñeneen dañ leen a am live video call. Do you understand? Ñeneen ñi ñu leen a am directly su biir studio bi fii. Love you guys. Stay tuned. Toppaleen ñu di follow show bi, you know. Know Your Artist la. No, xam naa tey ñu bari xam neen Mass Mother. Because of Jabran am na yu mu wax su Mass. Du dee binda song. Du def dara, you know. But Mu ne dama ko surprise, lu tax jabaram waxul ko ko. Man maa ko bu mu la ko wax.
Ok.
Okay, see you guys Tuesday from 4 to 5. Love you guys. Bye bye.
Thank you.